Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaarlool, fekk nañ la fi nga toog, nuyu nañ la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey nag mbokk yi, dama fas yéene def pour eggalil leen résumé bi. Man bi may nekk Saly, élément perturbateur la woon et capricieuse teg si. Te comme li nasaraan bi di naan, tout ce qui se ressemble se rassemble. Bi ma duggee Saly it, Yàlla boole ma ak nasaraan boo xam ne moo ma gën a capricieuse, gën maa nekk élément perturbateur. Moo am bés maak moom ñuy xuloo, xam nga rek yëfu couple, ñuy xuloo, ma tëb ne ko man faalewuma la, yaakaaruma la, Yàlla laa yaakaar. Moom it mu tëbee na le ne ma yaakaaroo Yàlla, man nga yaakaar, parce que Yàlla defalu la dara. Bu la Yàlla defaloon dara, duma la fekk fi ma la xamee. Mbokk yi, fa la xuloo ba yem. Ma xëcc ko, longu ko, ne ko tu as tout à fait raison, wax nga dëgg. Ma ne ko yay nga ma. Fa laa yemale xuloo bi, daal di koy defaral café mu naan. Ma taal sama oto dem supermarché, nduggi, ñëw toggal ko añ, jox ko mu añ ba suur. Parce que nag li tax ma jël sama xol bi jébbal ko Yàlla, jël góor ñi teg leen nële, man maa ko xam. Dama dangereuse ci nobante. Bi ma waxee loolu, dama fa yemalal xuloo ba, toggal ko añ, jox ko mu añ ba suur. Ma bàyyi ko ba meram wàcc, ba mu fàttali jëm ci suñu xuloo. Ma ne ko dama bëgg ñu revenir ci suñu waxtaan sànq, parce que effectivement tu as raison d'une part, mais d'autre part tu as tort. Mu ne ma oh écoute, jeex na, jeex na, juboo nañu et puis jeex na, jeex na. Ma ne ko non, mënul jeexee noonu, parce que dafa am lu ma la bëgg a leeralal. Ma jëlaat xuloo bi teg ko ci tapis bi, mais bi yoon dama ko tegee neneen, parce que bëggatuma wax ak moom ci cëfër cëfër ak fërëx fërëx. Ci njekk ak teraanga ak dal laa bëgg a waxee ak moom pour li may wax mën a dugg ci biir boppam bi. Ma ne ko danga may laaj lu ma Yàlla defal, dinaa la wax tey lu ma Yàlla defal. Ma ne ko foo juddoo? Du Paris. Ma ne ko man fan laa juddoo? Du Sénégal. Ma ne ko ngay liggéey say millions di ko rënk ci sa compte bancaire boobu, amaanaa man sax juddooguma woon. Nga liggéey leen ba sa xol neex, nga daggee billet Paris ñëw Sénégal. Ma ne ko bi nga ñëwee Sénégal, nga fekk ma fi ma fekk, ma toog tegle samay tànk, xale yu jigéen yi mel ni ay yamb ci sa wet, nga romb leen fa, ñëw fekk ma fi ma toog, ne ma je cherche les femmes tranquilles et depuis tout à l'heure je te observe. Ma tegal la samay conditions, nga accepté leen. Ma ne ko du foofu nga ma fekk. Ma ne ko du loolu nga wax. Ma ne ko tey yaa ngi yëkkati say millions di ko teg samay loxo. Ma ne ko ñaata nga may yónnee par weer? 1500 € nga may envoyé tous les 15 jours.
Ma ne ko réew mi ma juddoo di Sénégal, ñi fi nekk jàng ba am seeni diplôme mënuñoo am 1500 euros tous les 15 jours, mënuñoo am 3000 euros tous les 15 jours. Ma ne ko man xëyuma, gontuma, goruma, yattuma. Yow nga liggéeyee sa alal Paris, ñëw Sénégal di ma ko sotti, boole ko ma toog ci sa digg bopp bi di ko tëgg tama, nga may laaj lu ma Yàlla defal. Ma ne ko loolu la ma Yàlla defal. Ma ne ko c'est vrai, am na ñoo xam ne xëy na am nañu loolu te yegguñu fi ma xamee. Ma ne ko mais man sama bos noonu la ko Yàlla tracé te nangu naa ko. Ma ne ko mais ci gàttal, yaa ngi yëkkati say million di ko teg ci sama loxo, boole koog ma toog ci sa digg bopp bi di ko tëgg tama, nga ma koy jox di ree, di ma ko jox di jooy. Ma ne ko loolu la ma Yàlla defal. Mu ne ma: oh, tu as raison, tu as parfaitement raison. Ma ne ko li ma la ci tegal mooy je ne cherche pas à avoir raison, mais je cherche juste à remercier mon Dieu, mon Dieu qui a mis ton chemin sur mon chemin jusqu'à que nos chemins se croisent. Ma ne ko je rends grâce à Dieu, mais je ne cherche pas à avoir raison. Ma ne ko xëy na yow xamoo lim ma defal, mais man xam naa lim ma defal. Bref, anecdote la woon bu ma leen bëggoon a raconter ci sama passage u Saly. Man, la vie m'a enseigné dans la manière le plus obscure. Su ma ko bëggee wax ci wolof, mooy man Yàlla def ma jàngale ci école bi gën a lëndëm, waaye it tey dama ko koy sante, ndax nag xamal na ma loo xam ne ñi toog ci banwu école yi ñeewuma leen. Ci cagatu la ma Yàlla jàngale àdduna, mais ci biir lëndëm googu ma nekkoon sax, su ma jógee di dem moom lay àndal, su may dox moom lay àndal, fu ma ne moom laa doon toogaale, sans pour autant que ma rendre ci compte. Parce que je me rappelle si yooyu jamono, su ma soloo ba taxaw ci sama seetu, damay taxaw jàkkaarloo ak sama bopp ne Yàlla, dénk naa la sama bopp, maa ngi wuti lu ma am, wante xam naa ne fi ma jëm, soxla bi ma am ba tax ma solu di dem, keneen ku fa ñëw soxla boobu nga am. Donc yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, bu ma yeggee, lépp luy sama wërsëg indil ma ko ci samay tànk. Loolu moo nekkoon ñaan bi ma doon ñaan balaa may génn sama kër. Su ma yeggee, damay xëcc sées, xëcc table, toog, teg sama coca. Ndeysaan, sama benn xaritu pël bu ñëwee gis xale yu jigéen yi ñuy sorxo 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 mel ni ay yamb, bu ñëwee ne ma: waaye doo jóg, doo jóg def ni say moroom, xanaa wut si woo? Bu ko defee ma ree ne ko li ma moom Yàlla dina ma ko indil ci samay tànk, parce que boobu maa ngi jëflante ak Yàlla sax te xaw ma ne Yàlla lay jëflanteel. Parce que man dama jàppoon ne su ma jógee dem draguer ji tubaab, mbaa ma jóg dem songi tubaab bi, su boobaa mënatuma xam li ma Yàlla jox ak man li ma wutal sama bopp. Te comme balaa may génn sama kër dama jëflante ak Yàlla, dama doon bëgg a xam ndax man li ma jëflante ak Yàlla dinaa ci gis résultat ou pas. Loolu moo taxoon bu ma soloo ba jekk, damay ñëw xëcc sama table, xëcc sama sees, toog Teg sama consommation di xaar lu Yàlla indi ci samay tànk. Sama xarit boobu bu ñëwee xool ma, xool ma, ne ma: "Yow, fii du sa place. Yow, xawma loo fi wut, mais fii du sa place." Bu ko defee ma reene ko: "Ah, fii de la ma Yàlla tegagum, nañ ko nangu." Bu ko defee mu ree ne ma: "Xawma loo fi wut, mais yow fii amoo fi place, dangaa diiñ ba mu ëpp. Fii du milieu ku diiñ, te yow dangaa diiñ." Bu ko defee ma tegle samay tànk. Li nekk sama wërsëg day dox ba fekk si ma fi ma toog. Yenn saa it ma def ko, dara du ñëw, mais bu ma xëyaatee defaat la même chose. Ndekete boobu Yàlla daf may xirtal ci boppam te man xaw ma ko. Dama mës a seetaan benn émission boobu temps, Tata Néné Komé moo doon def émission RTS 1. Ma seetaan ko ci benn émission, mu ne mbege sax bu ko nit di dawal na fexe jël pee. Akama ko koo nangul. Cagatu na, mais caga dafa bari façon. Dafa am caga burajo, am caga sorxo sorxo, am caga VIP, am caga haut de gamme. Man caga haut de gamme laa woon. Dama peese woon sama bopp, xam li may jar, xam ki ma doon, balaa may dem di toog ci milieu bi. Ba moo tax bu ma yeggoon ci milieu bi, damay ñëw ak samay principe ak samay conditions. N'importe qui mënul woon fay sama njëkk. Waaw, boobu jamono dama doon dawal mbege, mais pied laa jëloon. Bu doon lu ñuy defaat tey, ma delluwaat dem defi ko, parce que nag ça m'a appris. Non seulement ça m'a appris, mais ci cagatu la ma Yàlla wonee boppam. Ci cagatu la ma Yàlla xirtalee ci boppam, sans pour autant que man mi koy def sax ma rendre compte ne maa ngi jëflante ak Yàlla. Mbokk yi, Yàlla dafa neutre. Yàlla amul lu baax, amul lu bon. Lépp lu mu yor dafa neutre. Xam nga lan moo koy cuub? Esprit doomu aadama mooy cuub ay jëfu Yàlla. Maanaam naf sa doomu aadama bii, bakkan bi mooy cuub ay jëfu Yàlla ba trier ci mbon ak mbaax. Mais Yàlla amul lu bon. Xam nga li ma dund Saly, xam nga lu ma njëkk a jàngal? Maandu. Maandu ci dundu doomu aadama. Loolu la ma sama apprentissage njëkk a jàngal. Duma juger doomu aadama, parce que nit ki la muy def, moom ak Yàlla ñoo xam li tax mu koy def. Donc je ne m'autorise pas à juger doomu aadama. C'est ce que le monde obscur m'a enseigné en première: bañ a juger doomu aadama. Beneen bi ci topp mooy doomu aadama mënoo koo xamee ci enveloppe am. Doomu aadama mënoo koo xamee ci enveloppe am. Il faut nga xam li ne ci biir xolam pour nga doog a mën a taxaw ne xam naa diw. Parce que man su ma xoolee ci sama jëmmu bopp, bari na ñoo xam ne dañ doon taxaw di naan xam nañ ma, mais ak ñoo sore woon ak xam ma, que ça soit dans le sens négatif ou dans le sens positif. Ñi jàppoon ne dama baax xamuñu woon sama côté obscur. Ñi jàppoon ne dama bon xamuñu woon sama côté sainteté. Pourtant ñaari côté yépp ngi woon ci man. Sell, mbaax ak yërmande ak bëgg Yàlla, gëm Yàlla, doyloo Yàlla mi ngi woon ci man. Mais tamit beneen côté bi ngeen tuddee mbon mi ngi woon ci man. Loolu mooy biir ak biti. Ci yooyu jamono, boo ma xoolee ci biti, mbon ngay gis ci man, mais boo ma ubbee ci biir, mbaax kese moo nekkoon ci man, parce que mbon gi mbubb la woon, dama ko soloon. Tey bu mu soobee suñu Borom, sumi na mbubb mi teg ko nële. Bi ma jàngalee li ma bëggoon a jàngal ba pare, ba ma comprendre ko, ba admis, ba mu jox ma sama diplôme, jël na mbon gi summi ko teg ko nële, bàyyi ma ak li nga xam ne moo nekkoon dëgg. Parce que dëgg ji moo nekkoon, en fait, foofu ma doon dem dafa am lu ma doon jàngal. Ni élève di xëye lonko saagam, dem toog ci banwu école am, professeur am wala enseignant am di ko jàngal. Malheureusement, man noonu la ma jàngalee, mais foofu ma doon dem di toog, xëcc table, xëcc sees, toog, ci école laa nekkoon sans pour autant ma xam ne ci école laa nekk. Oui, Dieu m'a enseigné. Il m'a enseigné dans la manière la plus obscure. Mais je ne regrette rien. Parce qu'aujourd'hui, j'ai compris le but de cet enseignement. Aujourd'hui, j'ai compris pourquoi j'étais là où j'étais et pourquoi je faisais ce que je faisais. Am na loo xam ne bu la ko Yàlla bëggee jàngal, mënu ko jaarale ci histoire jàmbur, mënu ko jaarale ci livre, mënu ko jaarale ci exemple. Expérience booy dund la mën a doon pour nga doog ko décortiquer, doog ko examiner, doog a comprendre le pourquoi du comment. Et j'ai compris. Bi may génn Sénégal en 2015, maa ngi woon ak juróom-ñeenti terrain, juróom ak ñeenti terrain. Juróom-ñeenti terrain yooyu, bi ma ñëwee nag ba Yàlla feeñu ma, ba wax ma li taxoon mu teg terrain yooyu ci sama loxo, moom mi ko tegoon ci sama loxo moo taxawaat feeñu ma ne ma alal jooju na génn ci sama loxo. Xamal ma ne ma dafa bëgg jëflante ak man te mënta jëflante ak nit fu dara nekk. Moom Yàlla mu ne ma man fi may teg samay fondement dara du fa nekk. Donc demal nga génne terrain yooyu ci sa loxo. Ma jël avion dellu ci Sénégal, jaay terrain yi ma ci mën a jaay ma jaay ko, yi ma ci mënta jaay ma jël leen maye leen. Mbokk mi, mbokk mi, bu Yàlla duggee ci sa dund nga yéemu. Boo jëflanteeg Yàlla, boo jëflantee ak Yàlla nga woon jaam ñi ginnaaw.
Pas parce que danga leen woon ginnaaw ndax danga leen bañ wala danga leen a xeeb, déedéet. Aka nga leen a jox cër, aka nga leen di wormaal, mais dootoo am seen jot. Parce que nag bu Yàlla feesee ci sa xol, dootoo am jotu jaam ñi, parce que dootoo dund ci biti, ci biir ngay xel di dund. Te boo tourné ci biir, sa enveloppe bii di yaram bi dina continuer di exister, mais yow dootoo yàgg moom. En fait, vous n'avez plus rien à voir. Enveloppe bi day mel ni véhicule rek boo xam ne yow saay boo bëggee déplacé wu ci ngay déplacé wu, mais yow ak enveloppe bi, vous n'avez plus rien à voir. Su ma ko mënee tënk mooy ku baax jublul ci Yàlla. Bi ma dellusee Sénégal pour jaay terrain yooyu, sama yaay laa yërëm, parce que réew moo xam ne nit ñi taluñu Yàlla, lijjantiwuñu Yàlla, li leen ñor mooy am amu àdduna ak koom-koom. Donc réew mu mel noonu nga jur ci doom mu dajale koom-koom ba am ko ci loxoom, ñëwaat taxaw ne la dama koy bazarder. Sama yaay, maa ngi sukk ci say oom te di la jéggalu, di la jéggal, baal ma àq, merci na, baal ma àq, baal ma àq seen Demba ak Bokar. Bi ma ñëwee mu wax jëm kaw jëm suuf, ay ma yow mi luyaas bi ma nekk neexuma, dama am ay nawle, te ma dimbale ngir Yàlla, même booy jaay yeneen yi sax, bii nga xam ne tabax nga ko ba nga xam ne yeggali rek moo ci des, nga yeggali ko dugal ma ci, bu dul dara sax di sama nawle yi. Luyaas bi ma nekk di tong-tong metti na, tey nga ma suturaal. Bi ma ko waxee dama am lu ma metti boobu, parce que daf ma tegoon face une situation boo xam ne dama war a satisfaire sama waajur wala ma satisfaire Yàlla. Ce n'était pas un choix facile. Ma xamal ko ne ko Yàlla mi ñu jëlee ci pantare 500 ba indi ñu ci juróom-ñeenti terrain, ma ne ko Yàlla moom buñ ko continuer gëm te doyloo ko, su luyaas bi dina jeex. C'était pas évident, surtout pour moom, parce que mujj naa nangu malgré pour ma jaay terrain yi, mais nangu ñàkk pexe la nangu woon. Ma daal di def noonu, jaay terrain yi, yi ma mënta jaay ma maye leen, parce que boobu comme Yàlla nee na mën a génn sama loxo, man il faut coûte que coûte ci nu mu gën a gaawee terrain yi génn ci sama loxo. Fii may waxee ak yow tey, bu ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, foog naa sama compte bancaire li ci nekk matul 1000 euros. Su ma ko bëggee résumé, li ne ci sama compte bancaire tey, su ma waxalee Yàlla, matul 1000 euros. Mais tey laa ëpp jàmm bi ma denc ay millions ci sama compte. Tey laa gën a libre que ba ma yoree ay millions ci sama compte. Su ma ko bëggee tënk, en fait tey lay doog a doon ki taxoon ma juddu, parce que ki ma doonoon bu njëkk ba, dama doon jouer rôle société bi. Tey nag lay doog a retrouver version bi Yàlla indi woon ci kaw suuf. Mbokk mi, su ma la ko bëggee tënkal, mooy jublul ci Yàlla. Gis nga, boo jubloo ci Yàlla, Dootoo wuti koom-koom, dangay doon koom-koom. Foofu lay résumer sama histoire passé, te di la ñaanal Yàlla kendalu jàmm, te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xéwal ku baax, yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon.